Seex Sëñ Tuubaa yi de moom ñi nga xam ne ay Sëñ Tuubaa moo leen defar, Sëriñ Modou Kane Mor Warkha bokkan ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen defar fii bi nga xamee ne nekk na Njaareem. Sëñ Tuubaa, Sëñ Mor Warkha Kane mi nga xam ne mooy wéjuru Sëñ Modou Kane, bokkan ci ñi fekk ji woon Sëñ Tuubaa Sarsara. Mu ci jógee, Sëñ Tuubaa laaj ko Sëñ Modou Kane mi mu fekk si ko Njaareem, bokkan ci ñi nga xam ne ñoo doon bindal Sëñ Modou Kane alxuraan, nga xam ne 17 yi nga xam ne ñoo doon bindal Sëñ Tuubaa alxuraan, Sëñ Modou Kane bokkan ci ñooñu. Ba nga xamee ne Sëñ Tuubaa digle na màggal gi it, màggal gi moom Taalib yëpp la ko digal. Ñi nga xam ne ay seexam lañ, nga xam ne moo leen defar ba tofal leen mbooloo ñu leen di defar, ñooñu tamit li nga xam ne mooy digal Sëñ Tuubaa li dafa kawe ci ñoom, ba nga xam ne ba ko Sëñ Tuubaa diglee ba léegi, këram gii nga xam ne moo nekk ci Daara Xuddoos te sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma joxoon ko ko, te leeruk Cheikh Moustapha Mbacké di soxna Tuuti Mbacké nekk fii, ñu joxoon ko Sëñ Modou Kane. Boobee ba léegi ndigal li nga xam ne Sëñ Tuubaa digle na ko ci màggal gi, ñu sant la ko Yàlla suñu borom ci bis bi. Boobu ba léegi Sëñ Modou Kane Mor Warkha mi ngi koy amal fii, dénk ko nag ñi nga xam ne ñooy waa Ndakaaru, nga xam ni ci sunu maam ya ba léegi ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru ñoo yoroon màggal gi, yore waañ wi ak li nga xam moom moo ci aju. Ba léegi seen sët yi ak seen doom yi yore liggéey boobu, nga xam ne saa bu màggal gi jubsee, 3 weer bu ci desee, dañuy def ay ndaje yoo xam ne dañ koy jagleel jëm ci wàccaayu màggal gi. Lépp lu ñu am ci addiya dajale ko, lépp loo xam ne war na ci ganale ñëpp koo xam ne ñëw nañ ci màggal gi, ñu fexe ba la dox sa diggante ak lekk ak naan ak lépp luy firndeel berne rek, ñu fexe ba képp ku ñëw ci kër Sëñ Modou Kane gii nga fekk ko fi. Loolu mooy suñu yëngute ci bis bi. Sëñ Modou Kane de, comme ni ma ko waxee rek, moom góor Yàlla la goo xam ne nitu Yàlla la koo xam ne fii ci Kajoor la nekk, Touba Kane 12 kilomètres ak Mexe, nekkoon nit koo xam ne waajuram góor Yàlla la woon di Sëñ Mor Warkha Kane, nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo fekk joon Sarsara Serigne Touba, ànd ak maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta di rakki Sëñ Touba, nga xam ne maam Cheikh Anta ànd am na ak moom kóllëre goo xam ne moom moo ko njëkk a jox oto, boole ko ab chauffeur boo xam ne mi ngi tudd Mor Mesere. Tey jii Mor Mesere mi ngi tëdd ci sëgi Touba Kane yi. Kon war la kóllëre gi nga xam ne Sëñ Mor Warkha amoon na ko ak maam Cheikh Anta ba ànd ak moom fekk ji Sëñ Touba Sarsara. Bañ ko jógee, Sëñ Touba laaj ko taawam di Sëñ Modou Kane, mu indi ko Njaareem, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo koy bindal alxuraan ci 17 yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa dañ ne tànnan te fonk leen ñuy bindal Sëñ Tuubaa alxuraan. Sëñ Modou Kane ci ñooñ la bokkoon, di koo xam ni ku am këllëre la ak waa kër Sëñ Tuubaa yëpp. Waa kër Sëñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko Touba Kane. Cheikh Moustapha Mbacké jox ko doomam ji nga xam ne mooy soxna Tuuti Mbacké, mu am ci Sëñ Moustapha, am ci soxna Basa, soxna Ndey Kane ak Sëñ Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci kaw. Sëñ Modou Kane kooku mooy Sëñ Modou Kane.